Waa Macky Sall tontu Ousmane Sonko. Ñetti doomu Sénégal yu ñu distingue ci seen njàmbaarte ci wàllu technologie, dinañ ci dellu soit. Bis bi ñu jagleel lu jëm ci forces armées, màggal nañu ko ci diwaanu Casamance. Xibaaru bitim réew dinañ ci dikk ak yéen. Sport, Alamine Senghor. Yéene kaay, El Hadj Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Waa APR démb dañoo gontoo tontu Ousmane Sonko, jël kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci APR, sànni ko fële. Amadou Mame Diop mu nekkoon président Assemblée nationale, bokk ci kilifay APR, moo wax, déglu leen ko.
Am nañu histoire avec la justice. Sénégal du Sénégal du tey rek. Te am na bànqaas yi nga xam ni bu nekk nit mën na si wékku pour dëkk bi nu jaarale mbir yépp si yoon. Donc nag te aussi Alliance pour la République du parti bu ndaw bu mën assumer ay responsabilités, bu mën défendre boppam la bu buñ si eggee. Nu koy fàttali, li ñor Sénégalais yi mooy li nuy dund, li ñor Sénégalais yi mooy seen koom-koom, li ñor Sénégalais bi mooy le rayonnement diplomatique du Sénégal. Foo laal ci Sénégal tey, xam nañ ni doxul. Bu demee moom en tant que premier ministre bay attaquer un ministre de la République ci wàllu bonne gouvernance, di attaquer proche collaborateur du président de la République ci bonne gouvernance, ba pare resté foofu, kon ngeen xam ni il n'est pas logique. Li ko ñor rek mooy boppam. Mais Yàlla dimbale nañu ci 18 mois ou 20 mois, Sénégalais yi xippi nañu seen bët. Sénégal xam na ñi liggéey ak ñi dul liggéey, xam nañu ñi indi stabilité ak cohésion sociale, xam nañu ñi am idéologie politiquement clivante. Loolu nag buñ ko xamee, mbir mi yàggatul fu nu jëm.
Amadou Mame Diop bu APR moo doon wax noone ca ndaje ma. Itam Abdou Mbow yëkkatiwaat ni kaddu, def ay précision ci dossier Prodac. Nañ ko déglu.
Ñoom lenn rek lañ fi def, te loolu Sénégalais yi xam nañ ko, mooy yokk ndox mi ci taxi yi. Barki dem boo njaay, yokk taxi yi ci courant bi, yokk dund bi, dund bi gën a cher, ba pare dem inauguré statue Lat Dior ca Thiès. Loolu de laa gis man lu ñu fi def. À part ça, lu dul taxé Sénégalais yi, ne leen cotiser leen ma nguuru, parce que moom bi muy jël nguur gi, da ngeen a ngi fàttaliku, chaque jour ñu ne xaw ma lan tuur, cotiser leen, cotiser leen ma falu. Moom mu falu bëgg a wax ne cotiser leen ma nguuru. Il faut que ñu xam ne Sénégal réewu jàmm la, Sénégal réewu république la. Te waxoon naa leen ko, Pape Malick Ndour, Ousmane Sonko moom moo wax ne rapport Prodac moom moo ko épinglé. Rapport bi en 2018 juin, boo xoolee ci internet Dakaractu génne na. Ki nga xam ne moo def rapport bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, moom génn na àdduna juin, octobre 2018 la génn àdduna. Pape Malick Ndour ñi ngi ko nommé 6 juin 2019. Waa léegi nan la ko génn àdduna mën a épinglé Pape Malick Ndour? Mën nañ ko comprendre. Ñun lenn rek la ñuy wax, Ousmane Sonko na xam ne 2029 du bokk. Ba pare ñi ngi wax ne na publier les rapports yi nga xam ne moom lañ koy laaj. Su boobaa nag, je pense que coow li wax.
Abdou Mbow bu APR. Sénégal màggal na démb journée bi ñu jagle forces armées. Forces armées, armée bu Sénégal nara nekk taxawaay, nara am taxawaay bu dëgg ci JOJ yi nga xam ni Sénégal moo koy dalloo ci wàllu kaaraange, nekk nu sell ngir accompagner autorités yi ba lépp tegu ci yoon comme ni mu jaadoo. Am na ñetti doomi Sénégal yoo xam ni itam reconnaître nañu seen njàmbaarte ci wàllu innovation technologique ak industrielle, doon ay militaire ak paramilitaire. Aline Diop la, El Hadji Ndiaye, Mouhamadou Gueye, doon ay jàmbaar yoo xam ni reconnaître nañu seen yeewute ci li nga xam ni moom la ñuy wax maanaam innovation robotique ak intelligence artificielle ak wàllu conception drone. Def nañ ci ay jéego yu am solo. Démb la ñu leen takkal ay lijaasa ci njàmbaarte yooyu ñuy def te mu doon sakk ci Sénégal. Ca Casamance itam màggal nañu bis bu ñu jagle forces armées. Moussa Ndaw moo ñu teewal Casamance.
Fii ci diwaanu Ziguinchor, bés bi ñu jagleel way takk der yi nekkoon na bés bu am solo. Li ci gënoon fés bokk na njukkal gi ñu delloo góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo tànn métier soldat. Mortala Tine di gouverneur région bi moom moo jiite woon xew gi.
Sentiment bi nga xamante ni moom moo gën a fës mooy sentiment de fierté, fierté ci sunu ay forces armées, ñu ràññee leen ci rigueur, discipline, engagement, mais surtout efficacité. Du ñu fàtte mukk ñi nga xamante ni dañoo daanu ci toolu xare, te li ko waraloon mooy sàmm.
Kaaraange seeni ñoñ, sàmm kaaraange sunu réew, indi fi jàmm. Kon ñooñu dañ leen war a di delloo njukkal saa sunu teewee ci bis yu mel nii. Ñu ciy profité di leen ñaanal fa ñu nekk gënal leen fii ñu jugee.
Gouverneur dellusiwaat na ci li nga xam ne moom mooy solo thème bi nga xam ne tànn nañ ko, muy way soldaar gi lëkkaloo ak comité d'organisation Jeux olympiques Dakar 2026, pour wane rek taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am ngir rek xew-xew boobu nga xam ne àdduna bi ba fiy dajee mu mën a nekk ndam ci Sénégal.
Moo tax kilifa yi jël leen, boole leen ak Comité national d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse pour que xew moomu mën a jaar ci yoon, ñu mën koo def ci jàmm, ci environnement bu sécurisé. Liñ ci mën a jàngat mooy li jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse, xel war na dal parce que expertise bi armée am, bu ko jëlee boole ko ak li kilifa yi jël comme ay matuwaay pour dalal gan yi, yaakaar naa ni li ciy topp rek mooy réussite totale.
Kii di Mor Talla Tine daal dinay rafetlu taxawaay bi nga xam ne waaye l'armée gi ñu ngi koy taxaw fii ci diwaanu Ziguinchor, waaye ci Sénégal wërngal këpp, rawatina tàggat yi nga xam ne ñu ngi koy def si gone yi ngiy waajal Jeux olympiques 2026 yooyu le.
Am na ay xew-xew yoo xamante ni ràññee nañ ko fi, te loolu bokk na ci liy préparer ndaw ñooñu, parce que gis ngeen randonnée bu mag boo xamante ni organiser nañ ko fi. Am na ay olympiade yoo xamante ni aussi organiser nañ ko fi, te yooyu ay occasion la woon pour non seulement raffermir les liens entre les forces armées et les populations dans le cadre du concept armée nation, waaye aussi occasion la woon pour que ndaw ñooñu mën a wone seeni xarañte, pour que ñu mën leen a tànn boole leen ci ñi nga xamante ni dinañ bokk ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026.
Màggal gi ñuy màggal bés bi ñu jagle way l'armée day fësal rek mbégte ak bennoo gi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko, mu jaarale ko ci armée bi nga xam ne mën nañ jàpp ne rek ci seeni loxo la jàmmi réew mi ak yokkuteem nekk. Bés bi nag, li nga xam ne moo ci gënoon a fës bokk na ci défilé militaire boo xam ne jagleel nañ ko askan wi nga xam ne ñëwoon nañ bokk ak ñoom xew bi.
Kolda itam màggal nañu fa journée des forces armées ak itam sas wi ñu sasoo ngir dugal seen loxo ci JOJ 2026 fii ci Dakar. Démb lañ ko màggal. Colonel Théodore Adrien Sarr, nekk commandant zone militaire numéro 6, ak mboolem ñi nga xam ñoo fa nekk, nga xam moo boole Kolda ak Sédhiou, def nañu ay jéego yu ama am solo ci waajal JOJ yooyee ak niñ ci bëgg a taxawee ci anam gu sell. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu industrie ak commerce, Serigne Gueye Diop, ma nga fa woon. Moom itam wax li nga xam ni mooy mbégtem gouvernement bi ci volonté militaire yi ci nekkin wu sell ñeel askan wi ak yooyu day compétition. Ñu teew luy kàddoom.
L'armée dafa am un rôle à jouer dans les JOJ, ndax xam ngeen ne li nar a xew dans les premières semaines ci biir dans un an disons, dafa laaj une organisation parfaite, maanaam sapeur pompier yi dañu war a nekk prêt pour secourir ñi nga xam ne ñoo fi nar a nekk ci stade yi ak compétition yi. Mais xam ngeen ne aussi sécurité bi bu militaire, gendarmerie da ci am importance, ndax xam ngeen suñu sous-région bi dafa commencé am ay loo xam ne terrorisme en matière de sécurité, c'est un vrai problème. Loolu moo tax mënuñu suñu indee 2800 jeunes athlètes du monde entier ak ñi ñu àndal, mënuñu leen bàyyi noonu. Il faut ñu ñëw fexe ba fi ñuy dëkk ñu sécuriser ko, fi ñuy jouer ñu sécuriser ko, prévenir les accidents. Loolu mooy le sens en tout cas de notre rencontre d'aujourd'hui.
Ci diwaanu Saint-Louis itam màggal nañu ko. Gouverneur ba moo ko jiite, colonel Alioune Samassa, daal di fàttali rôle bu am solo bi forces armées di jouer ci organisation JOJ yi, ni ki itam de façon globale li nga xam ni mooy seen taxawaay. Ñu teewlu colonel Alioune Samassa.
Tey mu nekk bés bu mag ci ñun armée, muy bés bi xam ne dañu wane ni ñun ay citoyens modèle lañu par suñu discipline, par suñu posture ak tenue ñuy sol ak comportement bi ñu am ak population bi dafa am solo. Mu nekk également bés boo xam ne suñu wane également autorités yi ak population bi que lépp ñu sant ci mission, incha Allah rabbi, dañ ko mener avec professionnalisme et sans ambages. Alhamdulilah que ñuy organiser, Sénégal moo war a organiser les JOJ, mu nekk événement bu mondial bu ngand. Événement bi rëy na, ñu dénk ko Sénégal. Pourquoi ñu dénk ko Sénégal? Parce que Sénégal xam nañu am na ay capacités pour accueillir des grands événements. Nous avons les capacités, que ce soit militaire ou non militaire, pour ñu xam ne mën nañu organiser, sécuriser, joxe technicité pour que JOJ yi passe ci dans de très bonnes conditions. Et commencé nañ ko nag, commencé nañ ko avec la population, commencé nañ ko di ci liggéey depuis yàgg na. Boobu ba léegi armée mi ngi ci liggéey. Moo tax armée soog choisir ci journée forces armées bi am thème bi muy thème mu partenaire des JOJ Dakar 2026. Ci loolu nag également may wax ni également am nañu occasion di planifier lu bëri, activité bëri fii ci zone bi numéro 2 bi, pour war ni nit ñi que ñëpp ñoo war a bokk ci affaire bi, ñëpp ci war a bokk, ñëpp war a ñëw ànd pour que mu nekk une réussite, parce que dafa am ay incidents diplomatiques, am ay incidents économiques également, au-delà de ce qui est sécuritaire. Donc Économie bi mooy il faut ñu xool ak douane, avec gendarmerie, police, eaux et forêts, ñëpp ànd ñu xool ni ah li dugg si dëkk bi ñu mun ko saytu bu baax pour que avant JO yi, pendant JO yi ak après JO yi, Sénégal bi nekk toujours dans de bonnes conditions, nekk sécurité bu am solo.
Mu nekk colonel Alioune Samassa. Ci diwaanu Kaffrine, daal dinañuy enregistré seen cas bu njëkk ci fièvre de la vallée des Rift, di tawat jooje bàyyeekoo ci jur gi. Annonce gi, ki ko def mooy docteur Mbaye Thiam. Nit ñi nag gën a jublu ci wàllu xeex bi ak ay sensibilisation ngir mucc ci tawat ju bon joojule di yaatu ci Sénégal. Ca bitim réew, Mali, ubbiwaat nañu école yi ak université yi ginnaaw bi ñu amee woon ay jafe-jafe ci wàllu carburant. Transporté ko doon lu jafe lool ndax xeex bi nga xam ni ñii di Al-Qaïda.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport, ñu ci ànd ak Al Amine Senghor. Abdou Aziz, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Ay
tàggat yaram, ñu dàmbale ko ak équipe nationale bu Sénégal. Xam ngeen ni àjjuma bi ñu dëgmal la ñu war a am seen jongante xarito seen diggante ak Brésil. Fa mu ne nii nag ñu ngay waajal seen bopp foofee ca Londres, fa ñuy daal di tàggatee seen bopp laata ñuy jongante ak Brésil ca Emirates Stadium nekk ca Londres. Jàppale ne kon ni ki dem bu def nañu seen tàggatu bu njëkk ak seen coach Pape Thiaw, staff technique ba 13 ay ndaw ñoo ca teewoon. Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Idrissa Gana Gueye ak kooki nga boo xamante moom la bokkal club ca Everton di Iliman Ndiaye, ki la di Edouard Mendy, Nicolas Jackson, Pape Matar Sarr ak ki la di Abdoulaye Seck, Ilay Camara, Rassoul Ndiaye, El Hadj Malick Diouf, Mory Diaw ak Pape Alassane Gueye. Ñii ñooy ndaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo teewee kon tàggatu ki ni ki démb, laata kon ëllëg wala sax tey jii kon ci talaata gi ñi des ci groupe gi yegg si ñu wéyal seen i tàggatu laata kon ajjuma ñuy jongante ak Brésil. Ñu fàttali kon ne bu ñu jongante ak Brésil ba pare, daañu jongante waat ak Kenya beneen jongante xarito. Ci wàllum xibaar ñeel wàllum tàggat yaram ba léegi, ci wàllum tàggat yaram, jàpp leen ne ministère bi yor wàllum tàggat yaram ak ndaw ñi ci biir réew bu Sénégal bu Khady Diène Gaye dem na ni ki dem bu foofee ca Assemblée nationale, jàkkaarloo ak commission des finances ak contrôle budgétaire ba. Nattal nañu ko nag li nga xamante ne en tout cas xayma nañu la nga xamante moom lay daal di soxla ci budget ci atum 2026 bi ñu dëgmal. Buñ ko xaymaa nag, daanaka toll na ci 38,9 milliards ci koppar. Muy nag loo xamante ne lu am solo la bu ñu fàttalikoo 2026 bi ñu dëgmal, année bu xaw a intense lay doon ci wàllum tàggat yaram. Gannaaw bi nga xamante ne kon Sénégal dinañu bokk ci li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi, waaye it bokk ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bi ñu dëgmal, te it dal lool Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ci wàllum football boobee nga xamante maa ngi koy wax léegi, rawatina CAN bi Maroc 2026 lay daal di am 41 fan, daanaka 40 fan moom moo ca daal di des tembe ñu yegg ci Coupe d'Afrique boobee. Fësal nañu bal bi nga xamante moom la ñuy daal di football yi. Itri nag la ñu ko duppee, muy nag ab tur boo xamante ne mu ngi daal di firndeel tey signifier li ñu duppee étoile, maanaam jant ci li nga xam ne moom mooy Amagij. Mu nekk nag loo xamante ne ab lu am solo la. Ni ki démb la ñu ko daal di fësal. Puma moo def li ni mel, bokk ci nag ak liggéey boo xamante ne def na ko ak CAF, muy Confédération africaine de football. Loolu nag di firndeel li nga xamante ne moom mooy ouverture bi ñu bëgg, waaye harmonie bi nga xamante ne ñu ngi koy woote foofee ca Maroc diggante 24 réew yi nga xamante ne ñoo fas yéene bokk ci Coupe d'Afrique boobee. Ku nekk ci ñoom di ñëw samp ndëndam ngir mën a jël li nga xamante moom mooy kon CAN boobee di Maroc 2025. Ñu fàttali kon Sénégal dina ca bokk, njëkkeelu matcham 23 ci la weeru décembre la koy daal di jongante. Li moo fi nekkoon ci wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Jaajëfal naa la bu baax, Alamine Senghor. Yéene kay yi.